Kii yaakaar naa ni seetaan ngeen ak ñun waa Fal Xalafi bu Kër Baba Alima, ni ñu leen ko waxee léegi. Suñu mbokk Soxna Diouf moo ñu doon woyal ara malikan fi sultati min jalalihi wa min ajuzihi hatta staqarrat bi xaalihi. Maam, laxn boobu kan moo ko def ak lu tax ngeen jël xasida boobu dugal ko ci seen premier album?
Waaw, laxn boobu mën nañ ñi lax yi ci firqa bi yëpp, membre yi ci firqa bi ñoo koy def.
Jamaa yi la.
Jamaa yi la. Léeg-léeg woykat bi mooy ñëw indee fële laxnam, proposé ko. Léeg-léegi ñu am luñ ci def, léeg-léeg du ñu am dara luñ ci laal ndax léppay impact. Léeg-léegi it keneen joxe ci contribution, waaye ñoom woykat yi koo ci gis presque mën nañ ñi morceau bi muy woy moom moo ko fent. Bu ñëwee nag du ñàkk ay amélioration yoo xam ne musiciens yi dañ ko ci def léeg-léeg ci musique yi wala yu mel noonu. Ñëpp joxe ci seen xalaat ndax travail d'équipe la ñuy def te esprit de groupe bi aussi dañ koy maintenir ci lépp daal. Li tax ñu choisir morceau boobu it mooy mag ñi dañu neex a woy te xasida bi dafa rafet. Suñu maam Cheikh woy ci maamam, yamalew ko sax ci maamam ndax woy na ci sax Sëriñ Babacar Sy. Ñun dañu jël partie bi mooy sëñ ba maam Seydil Hadji Malick rek, waaye dem na ba ci biir mu ne wa haa huwa jaddi qaama bil xaqi baadahu abi wa abi awla bi kulli xisaalihi. Soog a ñëw nag ci Sëriñ Babacar Sy wax ci yu rafet moom it. Comme lépp nag xajul ci benn morceau, ñu woy loolu rek. Aha.
Wax nga dëgg, temps bi sax moo ñu ko dul may, ndekon dinañ dugg ak yéen ci biir xasida bi ni ñu ko tàmmee ci seen biir émission Air Afro Oriental. Waaye comme dañu am ay gan nag tey, dañu leen bëgg rek jox occasion. Xalafiya bu ñu ko tuddee, ñan ñoo ko composé ak équipe bi, nan ngeen composé wu ak seeni répétition nan ngeen koy doxalee?
Waaw, Xalafiya ñi ko composé am na ñu fi teew tey, am na ñu ñëwul ndax xataayu jamono.
Dama bëgg a wax ndax da ngeen ko tànnee ci waa Kër Baaba kese wala da ngeen ñëw Tiwaawoon, ñëw ci gox bi, comme dafa représenté culture bi nekk ci gox Tiwaawoon yëpp.
D'accord. Tiwaawoon bi yëpp, waaw.
Nan ngeen composé seen firqa Xalafiya?
Effectivement, Xalafiya base bi Kër Baaba la, waaye dafa représenté Tiwaawan ak li ko wër yëpp, ndax fu ñu nee firqatul Xalafiya de Kër Baaba Alima dañ ci teg Tiwaawan. Kon Kër Baaba mënul génn Tiwaawan, quartier la ci Tiwaawan. Membre yi am na ci ñu dëkkul biir Kër Baaba, am na ci ñu dëkk ba Ndoomoor. Waaw, am nañ ci ñoo xam ni comme ki ñu yoral flûte bi ak ki nga xam ni moo yor tumbis bi ci côté bi, ñooñu dëkkuñu sax biir Kër Baaba. Biir Tiwaawan gi aussi am na ñu ñu sollicité woon pour travailler ak ñoom, mais Yàlla dogalagu ko. Kon tënkuñu rek, tënkuwuñ ci Kër Baaba rek, ndax gox bi yëpp la ñuy représenté. Ku ñu gis ci yow talent bu tax ñu mën a gis ni mën nañ am nga loo ñu mën a apporter, pare nañ pour copter la. Aha.
Lan mooy seen secret ci biir Xalafiya? Parce que dañu gis ngeen ñëw def taxiya, te taxiya boobu macha Allah, ni nga waxee nuyoo bu ñëpp fay la, macha Allah, apprécier. Ngeen ñëw daal di def ñaari clip ci biir taxiya, def ngeen clip bu Tahat, def ngeen clip bu Soxna Sofi Dem. Lan mooy seen secret ci wàll googu ba nga xamante ne ni yëf yi bu xonte la woon de, ndax ku ne xam na ni ñi fi nekk macha Allah marqué nañ seen jamono, waaye nag ngeen ñëw nag yéen it xalal seen bopp yoon ba macha Allah fu ñu tuddee Xalafiya rek ngeen xam nit ñi xamee seen touche?
Waaw, xam nga bi ñuy ñëw ci ni ma ko waxee chaîne bi, dañ fi fekk ay professionnel. Am na nooy ñëwee rek kenn du la déglu, da ngay jéem a kon fexe ba bañ a yàkkam ci produit bi ngay indi. Looloo waral ñu togg ba jàpp ni baax na, ba nga xam ni baax na ci kuy tàmbali, ndax du ma wax sax booba baax na, waaye booba baax na ci kuy tàmbali, ñu soog ko nangoo indi. Yàkkamti wuñ ko. Li yàqal ñu bari actuellement nag mooy yàkkamti bi, waaye ñun wax dëgg Yàlla biñ koy génne xam nañ ni impegul de, waaye baax na ci kuy tàmbali mu dooree ko, ndax booba tàmbali rek la woon, bidaayal, kon ñu tàmbalee ko. Secret bi kon mën naa ni jéem a liggéey la te bañ a yàkkamti, weesuwul loolu. Aha.
Am na benn morceau ci biir albumu Tahiya. Nit ñi dañu apprécier, surtout bi clip bu Tahat bi génnee ak ngeen ko defee, maanaam da ngeen jël daal temu woy wi ngeen clip ko réellement ba nga xamante ne ni kuy seetaan sax boo xamul li woy wi wax, boo seetaanee rek nga comprendre facilement. Loolu it ñu ngi leen ci encouragé, ñëpp a ngi koy saluer te xam ni liggéey bu am solo la. Am naa ci morceau nag, wax naa la ko, mooy Tahat ci biir clip bu Tahiya. Bokkuloon ci suñu programme, waaye yow yaay xool rek, su fekkee mën nga ñu ko jox bonus ñu dugal ko, boo ñu ko mënul jox bonus wala ndewenal bokk ñu mujjee ko incha allahu. En tout cas daal Tahat moom war na ñëw parce que am na fi place ci biir émission bi. Maam, da ngeen ñëw nag def deuxième album. Deuxième album boobu, ñaataat ngeen toog defaat deuxième album? Ndax album bi mi ngi génn, defe naa ne su ma jumul daaw.
2021, waaw. Waaw, bi ñu génnee albumu Tahiya 2016, toog nañ 4 at Soog a génne beneen album. Loolu dafay confirmer li ma wax ci ni ñàkk a yàkkamti. Ndax wax naa ko barki démb, benn musicien moo ko wax ni trop de production ça tue. Su fekkee da ngay produire pareegul nga produiraat, boo wattuwul yow yaa ngi xewil say morceau te doo ko yëg. Kon looloo waral bi ñu génnee da ngay may nit ñi ñu consommer la nga génne woon. Surtout mu wóor la ni li nga génne am na durée de vie, ndax doo déglu émission te déggoo ñu teg benn morceau ci taxiya bi. Kon da ngay def ndànk tuuti, ñu toog 2 at génne clip, nit ñi mel ni affaire day soog a génn. Ñu toogaat 2 at, muy 4 at ginnaaw bi ñu génne suñu premier album, ñu soog a génne nag lancé suñu deuxième album. Deuxième album ba mën nañ ñëw ci ni mu tuddoon, mooy Point d'interrogation. Defe naa nëgëni daaw rek la génn, di soog a am at, ba tey mu ngi bees ba nëgëni, nekk suñu deuxième album bi nga xam ne moom la ñu indi présenté ko soppe yi. Aha.
Deuxième album bi mooy Point d'interrogation, maanaam Waaw, laaj bu ngeen samp.
Alaamatu istifham.
Mën ngeen ko jëmale ci wàll yépp, ci morceau yi, ci musique bi, lu ngeen xalaat ci musique bi, lu ngeen xalaat ci morceau yi, lu ngeen xalaat ci xalafiya, lu ngeen xalaat tax d'une manière générale ci musique afro-orientale. Dinañu ci ñëw ci kanam parce que nee naa animateur nga fii ci Mourchid TV, Mourchid FM bu Tiwaawoon. Kon maam, loolu danañ ci dugg léegi. Dañuy génn taxiya wala dañuy dugg ci bu bees bi?
Waaw, mën nañ dugg ci bu bees bi.
Mën nañu dugg ci bu bees bi.
Bu yaatoo ñu indi taaxat boobu nga doon wax léegi.
Léegi kon ci biir taxiya, ci biir Point d'interrogation, ñu ngi ci deuxième album bi, ban morceau nga ñuy proposé?
Ma présenté morceau yi nga xam ni moo amoon ci Point d'interrogation.
Point d'interrogation. ba tey Six titres.
Moom six titres la woon. Première bi moo nekkoon Ayaa xayra mën naa daa bi izni Abi Bakrin.
Kan moo ko bind?
Maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum moo ko bind.
Ayca.
Moom la ñuy présenté bu ñu paree, incha Allah. Tegoon ci Ilayka bi sirri, nekk mbindu maam Cheikh moom it. Tegoon ci Sabaniyama, di mbindu maam Babacar Sy. Tegoon ci Axiru Zaman, di bindu suñu maam Borom Touba. Tegoon ci woy boo xam ne Oustaz Matouré Sène, di suñu bindkat ci wàllu wolof, waaye ci arab sax la bind boobu. Moo ko tàgg suñu sëriñ Cheikh Seyd Mouhamadou Moustapha Sy. Soog a tëje nag hommage boo xam ne Sëriñ Maodo Sy moo ko def ci suñu maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy.
Sëriñ Maodo Sy bu maam Abdou.
Bu maam Abdou.
Moo ko rendre hommage Serigne Cheikh.
Serigne Cheikh.
Di ngeen ñu ko may incha Allah.
Incha Allahu taala. Su ko defee six titres yi moo nekkoon suñu deuxième album bi tuddoon Point d'interrogation. Su ko defee daañu ci présenté incha Allah yenn rek yi ci xaj. Ne yëpp du fi xaj incha Allah ba beneen.
D'accord, kon dañuy dem léegi ci aya xayra man naada bi izni Abi Bakrin wa izni xumaatu daym fasadatul xurri. Serigne Cheikh moo ko woy, góor gi Sooree Diouf ca histoire Tiwaawan yi. Ku ko dégg di nga xam ni mu demee, macha Allah. Waaye ku dégg ni mu wooyee xam ni dafa rendre hommage jàmbaar, waaye dafa rendre hommage mboolem njabootu Serigne Babacar Sy, waaye dafa rendre hommage nag képp ko nga xamante ne nii tamit yaa ngi ci cause di ko défendre, cause bu noble, macha Allahu. Kon morceau boobu la ñu del di bégale mbokk yi incha Allahu ak waa Firqatul Xalafiya. Ñu dellusiwaat léegi ci plateau bi. Kon nag maam, da ngay daal di yéeg rek fekki sa gars yi incha Allahu. Ñu ànd ci ak mbokk Babacar Diop. Babacar nag yaakaar naa ni miin nañu ko, waaye nag macha Allah ak ci sëñ Babacar a ngoog. Kon nag ayaa xayra man naada bi izni Abi Bakrin wa izni xumatu daym fasadatul xurri. Mbokk yi, ndewenal gaa ngi noonu, ñu continuer ak yéen ci waa Firqatul Xalafiya ba léegi incha Allah.
فها نحن نبغي منهم كل نصرة، ونصرهم في.